Saaliw Mbakke, Sëriñ Saaliw Mbakke, Sëriñ Saaliw Mbakke, ba nañu gaaña fi nekkoon jàpp la yaa gëñi di koon. Yow mi nu may kun fa yakkoon gaawe nu ngir sa yërmande. Sëriñ bi yarunu yorunu bu ñu réew. Sëriñ Saaliw yarunu yorunu bu ñu réew. Ay Mbakke bun doxitam di wërim réew te nu sax ci loo wax ñu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande. Sëriñ Saaliw Mbakke, te nga xàllu yoon wi ba mu weex ñu di ci aw te bu ñu xeex te bu ñu njaay te bu ñu jeex ba gis sa néegi yërmande. Te nga fegal nu deegu gaaw ak rekki gëm ak deegu ñaaw te nu sax ci loo wax ñu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande. Te nga yóbbu nu jannatul ula, Sëriñ Saaliw yóbbu nu jannatul ula, mooy kër ga amul tiis ak balaa, te boole no kulal mala kulal mala mu wan nu ngën gi yërmande. Sëriñ Saaliw Mbakke, yal na nu sax ci yow ba dee. Sëriñ Saaliw Mbakke, yal na nu sax ci yow ba dee. Ay Sëriñ Saaliw nga sax ci nun bañ a dee. Mel nu ëdër mata dee ngir Yàlla ak sa yërmande. Sëriñ Saaliw te nga may nu wërsëg walaal. Ay Mbakke bandi lo yot loo mën a laal. Te nga defal nu gaañu ku nu laal ku nu laal rëccu ko ngir sa yërmande.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, bokk taalibe yi, ñun waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ñoo amoon mbégte ak kontante di leen présenté liggéey bu am solo bii di benn témoignage bu def sur la vie et l'œuvre de Serigne Saliou Mbacké, suñu jàmbaar ja. Loolu itam ba bi ñu ci doon waxtaanee di modèle de éducation bu Serigne Saliou Mbacké, maanaam Serigne Saliou ni mu doon yare doon donga yi, tarbiya bi mu doon def ci ñoom ak ni mu leen doon jàngale ba fu nu génnee fu nu mën a dem ci àdduna mën a composé ak ñooñu. Loolee lan doon développé ànd ci ak donga tarbiya yi nga xam ne ñoo jaaroon ci loxoy Serigne Saliou Mbacké. Vidéo boobu yi lañ leen bëgg a présenté nii, ngeen xool ko léegi léegi.
Yëgal ni tey jii fépp weet fii weti leen te amatul. Sëriñ Saaliw miskin yi tey.
Yàlla ku ko fàtte rek.
Te Yàlla ku ko fàtte rek.
Yërmande ma tax.
Yërmande ma tax.
Ku fàttali du
Ndax kum fàttali duutoo tal lu dul moom.
Serigne Touba Serigne Saliou mooy ki nga xam ni Serigne Touba da koo kennal. Waaw, da koo kennal, te kennal gim ko kennal mu joxoon ko ndigal ci wàlluk tërbiya, da ko jox ndigal ci wàlluk tërbiya, te ni mu ko ci joxe ndigal booba bari na ñoo xamante ni comme ni ko mag ñi daan siyaare ji njaareem ba fànn bu ci ne am na ku fa jëm, waaye wàlluk tërbiya Serigne Touba da ko jagleel Serigne Touba Serigne Saliou. Moo tax mu jógoon di daje ñu koy jox ay mbooloo, donte ni laaju ko bi mu nee ba ci mujj gi la noon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci la Serigne Touba daan def sa ndaw ñi, donte yeeyu ma ma barkeeloo ko.
Sëriñ bi moom li mu waxoon rek daf ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba daan def ci mag ñi, daan ne doonte yeeyowu ma ko mu barkeeloo ko, daa di samp ay daara, wut ay tool ngir dajale ndaw ñi ngir ñu liggéeyal Serigne Touba mën a jariñu, ndax Serigne Touba du fay ku ko nërta du liggéeyaloo ko kum nërta fay. Mu mel na nag ñu nekki noonu fa nekkoon, day mel ne Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy dogal lu ko neex ci ab jaamam moo ñu xéewale ñu mën a ànd ak sëriñ bi ab liggéeyam. Te itam loolu du sunu njàmbaar, du sunu dara, waaye li ndimbalul Yàlla la, ndax kenn ku ne ku dib jullit rek boo sañoon da nga ànd ak Sëriñ Touba ab liggéey. Mu mel ne nag nos gi nga xam ne sëriñ bi nosoon na ko daara ji, dafa mel ne nos la boo xam ne bu ci àdduna tege woon sax benn jafe-jafe du am, ndax day mel ne daara ju ne dafa wutoon jëwriñ teg fa, jëwriñ joo xam ne mooy jëwriñu tool yi ak jëwriñ joo xam ne mooy wàllu njàngale mi.
Ki yor wàllu njàngale mi mooy jàngale xam-xam ñi nga xam ne ñooy toll ci jàng xam-xam. Maanaam mu mel ne ñaar la yoo xam ne benn mënta dem bàyyi morom ji, ndax sëriñ yi ñoo am muy seexu tarbiya, seexu taalim ak seexul murabbi. Sëriñ Saliou nag ñett yëpp dafa daje woon ci moom, ndax dafa doonoon jëmm joo xam ne dafa doon seexu tarbiya ba ñëpp xam ne mate na ko sëkk. Seexul murabbi kenn nattabliwu ko jubóo gim jubóog suñu borom. Seexu taalim kenn nattabli ko, ndax li bind ci ay kaamin ci daaraam amut fenn fu mu amee ci àdduna.
Nekke woon ci sëñ bi, maanaam loolu moom mën nañ cee joxe ay exemple yu ndaw a ndaw rek ci gàttal. Bu fekkente ne comme li nga xamante ni ñun ñi nga xam bi ñu nekk ci suñuy kër yi waajur dañ faa jóge woon dem ca daara ja, ba ñu àggee dañ faa fekk suñuy mag, fekk fa suñuy rakk, te ba ñu ñëwee suñu mag ya nga xamante ni Yàlla dogal na fekk nañ leen fa, dañoo teg ci yoon wi nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg, mu ci wàllum toppante. Ci wàllum toppante, ka nga xamante ni moo fa mag day topp ca, day jiite ka ca topp, toppaat ca ba ka ca gën a ndaw, ndax sëriñ bi noonu la daan ay mbiram, noonu la ko daan taxawale, mooy lépp lu mu daan def rek day am njiit, te it day am ku muy waxal. Waaye wàllum daara ja moom wax dëgg Yàlla nekkoon na loo xamante ni am na solo, tey nekk na lu doy waar. Te it képp koo xam ne Yàlla dogal na ni jaaroo fa, mën ngaa bañ a xam lan mooy tarbiyewu dëgg-dëgg, wala mën ngaa xam Sëriñ Saliou wala nga koy dégg, waaye jàpp naa ni mën ngaa bañ a xam sëriñ bi dëgg-dëgg ni mu amee yërmaane ci dongo yi wala ni mu daan jëflante ak dongo yi. Lu mel noonu yaakaar naa ni ñenn ci dongo yi ñoo la ci mën a leeral loo xamante ni bii ni da lay leer naññ, te day doon loo xamante ni ñoom ñoo ko def, ñoo ko jëf.
Tarbiya moom am na ci ñett yoo xamee ni sëñ Saliou moom la doon toqantal, moom lañ doon toqantale, muy wàllum njàng mi, muy wàllum liggéey bi, muy wàllum yar gi. Ñett yooyu nag boo ko jëlee mooy ak tarbiya. Moom tarbiya génnul ñett yooyu, ñett yooyu la. Waaw, léegi nag ñett yooyu moom kenn ku ci ne, muy mag, muy gone, muy xale, maanaam sëñ Saliou dafa yaroon, dafa yar doom, yar baay, am na sax mën nga ne maam. Ñett ñi ñëpp sëñ Saliou leen a defar, yar na leen ci tarbiya. Tarbiya bi nag mooy daara ja. Daara ja moom nañu ta daan doxe mooy kenn ku ci ne dalay jàngloo, dalay lëggéeyloo, dalay yar. Ndax jàng ma nit comme jàng moom li tax tarbiya am solo mooy jàng da ngay jàng ba pare xam, ndax boo xamee ci ngay jëfe. Liggéey bi it dana waral dañ daan liggéeyal Sëñ Tuubaa ci daara ja. Liggéey gi moo waral tamit àdduna, xam nga ñaara fi ne, liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla moo fi am. Léegi ñaar yooyu moom la ñu nekke woon ca daara ja ak yar.
Booba am na ci ndigal, waaye boo xoolee nekkinu daara ji, boo indee baatub tarbiya ci taarix, mooy jàng ak liggéey ak yaru ak xam fooy teg sa tànk ak xam fooy jëm ak xam fooy jëm ak na xam nooy masla ak doomu aadama yi. Moom nag mu amoon ci ak ubbiku goo xamante ni soo gisee Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw si melokaan wa ak li Yàlla def si moom ak li Sëriñ Tuubaa def si moom ak wàcce gi mu wàcce boppam ba mën a jaxasoo ak donga yi ci anam boo xamante ni daf lay yéem. Yow ku mën a yor ay junni nit di leen jàngal, yar leen, ku ci wér di nga faj ko, doo bëgg mu xiif, doo bëgg mu mar, te ku fa ne dara jiituwu ci. Buñ waxee baatub tërbiya mooy jàng alxuraan, jàng xasida, jàng xam-xam, ndax bu ëllëgee nga mën a mottalikoo sa diine, ndax sa waajur wi la jur da ngaa takk si moom, mu jël lenn si jëmmam, su ko mënoon moom mooy dem ba mu jëlee lenn si jëmmam nag teg ko si loxoy Sëñ Tuubaa Sëriñ Saaliw ngir yaakaar ji Sëñ Tuubaa amoon si moom. Mu lay jëkk si moom mooy yërmande ji, des na ko jàngal ba mu deñ ak réer, mu yar ko ba kum nekkal dina xam ni kii kat sama nawle la, war nañoo mottalewante. Ndax boo xoolee si wàllu noonu mu daan tërbiya di jaxasoo ak donga yi, 1971 Sëñ Saaliw moo daan toog nii si piliyaan yor jukkeem, mu gis ku nekk fee di jàng, mu woo ko mu ñëw, mu téyel ko, mu ne ko taril saar sàngam ba saar sàngam, mu tari lam war a jubbanti si moom, mu daal di ko ciy jubbanti. Su jógee si loolu Alxuraan ji ñëpp xam na ni lañ ko war a matal, matal nañ ko. Njàngum xam-xam bi ñëw, ku ci ne njàngum xam-xam bi mooy tax bu ëllëgee yow fi nga toll sa àdduna ak kilifa indi woon nga mën a demal sa bopp. Ba ci toppaat mooy njàngum xasida mi, kooku sëñ Tuubaa moo ko nattaloon boppam si këri boppam yi, te waxtu wu ci ne njàngum xasida yi ñu koy joyal si daara ji. Bu timis jotee ñu lu mat juróomi kuréel dañuy taxaw di jàng xasida, sëñ Saaliw di ñëwal boppam di séddale ay xéewal. Kon loolu lu ko ñoroon la. Xamoon na ni jamono ngi dikk, jamono bu dikkee nag foofu ñu toll, loolu bàyyi boo ñu ni loolu moom mooy axiru samaan, mujjug jamono. Te fii ñu toll nii yëf yi gis nga ni mu jaxasoo, waaye képp ko takkoon sëñ Tuubaa sëñ Saaliw, soo ko gisee ak soo ko gisut, soo ko bàyyee mën naa demal boppam.
Sëriñ Saaliw boo xoolee donga yim nekkal ci daara ji, noonu la doon defee, noonu la doon jëfee ak moom. Maanaam boo doonee gone nekk ci daara ji, lim jàpp ne mooy priorité bi gën a taxaw ci yow mooy nga jàng, mooy nga jàng. Ginnaaw boo mënta jàng nga liggéey, boo mënta liggéey nga toog ci daara ji toogin woo xam ne doo yàq lu bari. Maanaam boo jàngut liggéey, xëy na dinaa ci ñëw ci biir waxtaan ci beneen côté sax, boo jàngut liggéeyut moom da ngay nga toog ci daara ji, du la boo doonee nit gone goo xam ne da ngay jàng ba noppi sawar ci njàng mi, da ngay gis mu teg la foo xam ne ñi ci des, ñi nga xam ne jànguñu wala ñi nga raw, dañuy bëgg mel ni yow. Waaw, maanaam noonu ki nga xam ne nag moo jàmbaara ci liggéey bi, léeg-léeg bu ñëwee ci moom yitte jooju la ko jox, yitte jooju la ko jox. Maanaam misaal bu bari am na ci wàllu njàng mi. Xam naa ci ay donga yoo xam ne masoon nañoo daw ñëw jóge ci daara ji ñëw ci moom. Li ñu agsee, li leen njëkk a laaj tama man mi ci laa bokkoon, mu ñuy laaj kenn ku ne fi nga toll. Ba ñuy laaj fi ma toll, ñu ne ko woon alif laam ree lañ toll. Mu ne ñu ndax wàcc ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu ne ñu yéen di kenn warul leen a dóor ci. Daal lay defal ab discours boo xam ne dafa dalal sa xel, dalal sa xel ba dañoo fabuwaat fabu goo xam ne daanaka ba ñu jigawaat ci daara bi ñun ñëpp mokkal nañ.
Xam nga njàngale lu cëpp ci da ci daa ànd ak fitna, njàngale daa ànd ak fitna. Bi ñëwee nag mu ne ñu njàngale moo xam si amul dóori la bëgg, te loolu am nañ ci fitna bi wér a wér. La ñoo toog Daaru Minam bi sëñ bi ñëwee mu daal di woo jàngalekat yëpp ñu ñëw. Bi ñëwee mu xeelu ñu café bi naanee ba noppi mu daal ñu ah njàng bi damaa bëgg dóori bi laa bëgg ñu bàyyi ko, képp koo xam si mënoo koo bàyyi jéggal naa la, te jéggal bi ma la jéggal muy topp ma la ci dara, damay xam ne lii da nga ko mënul rek, damay xam da nga ci am gànt la ñuy wax sax, damay xam ne da nga ci am gànt, waaye dóor yi daal bëgg naa ñu bàyyi ko, képp wax su mënoo ko bàyyi jiw jàngalekat bi jéggal naa la, mën ngaa bàyyi, te du war a ñu topp daraat, damay xam ne da nga am gànt. Moo xam ne kon tërbiya kon amoon na ci wàll, am ci may gox si mbindeef ci kaw su amagu ko ci kon waaw. Njàngale xam nga dañuy nit da nga ko war a boolee ñaar, xam nga njàngam kese dafa bëriwul njariñ, da nga ko war a jàngal, yar ko, liggéeyloo ko. Waaw, ndax bu dee jàng, bu jàngee ba am xam-xam mooy xam fi muy teg tànkam, mooy tax mu xam fi muy teg tànkam. Ñaari liggéey moo tax nit ki mën a tedd àddina ak àllaaxira. Waaw, moom la su maam Cheikh Fall xam ñàkk jariñu. Waaw, mooy tax nit ki mën a am fi muy teg tànk, waaye nit ki boo ko jàngale ba noppi benn te yëroo ko wala liggéeyloo ko, fii ne bu màggee mën naa comme ça mën naa am jafe-jafe liggéey. Waaw, te nit nag jamono ji dafa war a boole yëpp, daa war a am xam-xam, nangoo jaamu Yàlla, mën a liggéey. Loolu lépp boole suñ boole woon na ko ci yaram ak yooyu.
Nekkin gi ci biir daara ji moom sëriñ bi comme ci biir daara yi day def ay daara. Daara ju ne dafay am jëwriñ, am topp jëwriñ, am toppaat, te daara ju ne mën naa am 15 nit. Waaye du 15 nit yooyu noonu mu ko organisé day mel ni boo ko xoolee mooy état comme état Sénégal ci ni ma la ko mën a expliquer, nga xam ne dañ naan premier ministre, ministre nangam ak nangam. Ci gàttal noonu laa la ko mën a expliquer. Ba tax na ñooñu nga xam ne ñoo ne woon ci ay jëwriñ ci daara yi, kenn ku ne da nga am foo jiite woon, barab boo jiite woon, muy ay tool, muy lépp loo xamante ni bi ni moom la ñu war a def na ko sëriñ bi nosee woon ci programme boo xamante ni toppante la. Dañoo am ay jëwriñ, te jëwriñ yi daa am jëwriñ ju mag. Bu fekkee dafa am loo xam dañ ko waroon a wax, dañuy ñëw wax ko jëwriñ yu mag yi. Jëwriñ yu mag yi buñ ko ñëwee, kenn ku ne nga demaat sa waa daara, woo leen ba ñëw, nga dajale leen, wax leen li nga xamante ni mooy li nga xam mooy ndigal li nga xam ni moom la sëriñ bi wax. Ginnaaw loolu tamit, wala biir daara ji moom dañu fi daan toppantee mooy Kenn ku ne daa am ñoo xamante ni moom lañ la joxoon nga leen di saytu ci lépp loo xamante ni mooy maam, mooy li nga xam moom mooy wareef, muy lu jëm ci tool yi, lu jëm ci liggéey bi. Njàng mi tamit dafa am ñu ko yoroon à part, ñoo xamante ni ñoom wàllum njàng mi rek lañ yoroon. Waaye lu jëm ci tool yi moom, bu ñu xëyee dañuy dem tool, comme ni ma la ko expliqué woon sànq rek, wàcc jàngi. Waaye toppante gi wax dëgg Yàlla nekk na lu am solo loo xamante ni bii ni yéeme na daal. Boo xoolee loolu, toppante googu moo waral bu ñu ñëwee ba fii day mel ni ba tey dara sensé wut ci daara ji nañ daan doxe ca daara ja. Ah, kenn ku ne xamee woon ni kii moo nekkoon sa jëriñ wala kii lañ la boole loon moo la yilif, ba tey teggiwoo ci sa tànk, yaa ngi cay dox na nga ca war a doxe.
Tarbiya yaa ko yeesalaat Cheikh Saliou, tarbiya yaa ko yeesalaat Cheikh Saliou, tarbiya yaa ko yeesalaat, daara yi yaa ko yeesalaat, gàmmu gi yaa ko yeesalaat. Jaarama Serigne Saliou Mbacké. Cheikh Saliou Mbacké, tarbiya yaa ko yeesalaat, daara yi yaa ko yeesalaat, gàmmu gi yaa ko yeesalaat. Jaarama Serigne Saliou Mbacké. Yaa woote xel kom jaaga di ko gor
ci lu wér.
Murit bu nekk gàddu sa njur mel ni ku jëm xare Badar ngir jëmmi Serigne Saliou
Mbacké.
Ah, yaa woote xel kom jaaga di ko gor, Murit bu nekk gàddu sa njur mel ni ku jëm xare Badar ngir jëmmi Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké laa wax.
ci lu wér. Mbacké. Mbacké.
Bambay baayam.
Ci lu wér.
Waa Njaxate noo ko meññ ñooy nijaayam.
Ci lu wér.
Serigne Saliou Mbakol mbakol baa ngi nii.
Mbacké.
Mbakol mbakol baa nga ne sangub Seex Béthio.
Ci lu wér.
Bambay baayam.
Ci lu wér.
Waa Njaxate noo ko meññ ñooy nijaayam. Alhamdulilah am benn cant.
Dégg nga li ma la wax, soo ko ba dina mën a demal boppam. Ndax man bi ñuy nekk si daara ji bari na ci ñoo xamante ni soo demee université Ndar ba si état ba si gouvernement bi, ay poste yu am solo yoo xamante ni ña fa ne ci daara ji lañ génne. Dañoo tërbiye liggéey ba laq ngërëmul Serigne Touba, wàññikuwaat jàng dem ba ñii nga xam ñoo mujjee génn Bambey. Gis naa ci ñoo xamante ni fii may wax ak yow weer 400 000 lañ leen di fay, te ba ñuy dem fi lañ bàyyi woon nit ñi. Kon nag wuti Yàlla dafa bokkut ak wuti àdduna. Yàlla moom boo ko wutee mu gàttandu la. Àdduna moom la sëñ Bay Jaxate waxoon rek, njëkk koo war bala laa war, ndax la ngay séentu si moom na la xam ni lu toll ni dee dee weer rek la lay jox, waaye lu ëppoon ci moom du la ko jox. Waaye Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw mooy ki nga xamante ne fàgguteefam dafa dox diirub jamono. Diirub jamono pour loolu par bu ñuy wax par siècle, lu ñëw lu ne rek, bu doon xarnu, lu ñëw lu ne rek programme am mën naa ànd ak programme Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw ba loola jeex. Lu ñuy duggaat tamit fekk na Sëñ Saaliw programme na ko.
Ku ne xam na ni dem daara metti na, waaye dem daara mooy tawfeex ci nit, ndax boo fa jógee rek yaakaar naa ni bu ñëwee fii fi dara du la jaaxalati. Ndax bu ñu jarul woon ci daara ji am mën naa ni lu bëri dinañu ump, lu bëri dinañu jaaxal. Ndax boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo jóge woon ci daara ji ci boobu ak léegi, daanaka mën naa ni diiru 10 at la ci lañ toll. Waaye bàyyi nañ ñoo xamante ni ñi ngi woon ci dëkk bi wala ñi ngi woon ci kër gi di xëy di liggéey di wàcc. Diiru 10 at yooyu ñu ñëw raw nañ leen ci lépp, ba pare am nañ ngërëmal Serigne Touba. Kon loolu du ay loolu nekk na loo xamante ni lu yéeme la. Te it nekk na nit ñoo xamante ni bii ni bu fekkee wàllum xel nii rek mën naa ni dama ni kenn ëpp leen ko. Te it xañ na mën naa wàllum technologie wala lu mel ni ay jàng français ak yooyu mën naa ni defuñu ko, waaye dañuy mel ni ñoom ña ko def ñoo yem ci lépp loo nga xamante ni bii ña ko def mën nañ ko rek, ñoom mën nañ ko. Da nga ci gis ñoo xam ne jànguñu jànguñu, waaye buñ àggee fa ña jàng dañuy jàpp ni ñii ni ba nekkee ca daara ji dañ daan jàng français wala dara, waaye lépp ci toxantelu sëriñ bi la. Ba tax na sëriñ bi bu la toxantalee dama ci éducation yëpp rek, bépp boo dem di ci yëngu da nga cay doon exemple. Te képp koo fa nekkandool tamit dana la jox cër bu baax, ndax fekk na nga nekk ci ñu yare la noo xamante ni bii ni képp ku la gis rek naw loola, te it ku la gis dana la ñee ci lu bëree bëri ci ni ngay doxalee.
Ci àdduna nga xam ne dañoo ñëw nekkandoo nit ñi ci biir jamono ji, fépp foo xam ne dongab Sëriñ Saliou nekk na fa doon fa liggéey ak ñoom fa mën nekkal ak lim ba nuñ mën a toll ci.
Ci pëstéefam ak ci ab yaram dana fa ràññeeku ba ñëpp xam ne kii ki ko yar ku mat la. Lañ ca dolliwaat mooy lépp loo xam ne niti àdduna yi danañ ko def te mu doon loo xam ne ci àdduna rek la jëm, muy ni ñuy gouverner, directeur société, journaliste ak yépp yoo xam ne maanaam ci mbiri àdduna la, nga xam ne ñun ba ñu nekk daara ji day mel ne nekku doon suñu jubluwaay, waaye day mel ne bi ñu jógee ci daara ji la suñu borom day mel ne dañ koo ilham, maanaam dafa jàpp ne ci ñun te jànguñu ko. Te itam fépp foo gis ab donga, boo ko xamee boo ko xamut, am na loo xam ne ma ngi nelaw ci moom, loo xam ne moom mën na moom mi nga xam ne moom ci moom la nekk sax mën na ko bañ a xam. Ndax sëriñ bi moom daa am loo xam ne mbirum saayir la, am loo xam ne mbirum baatin la. Mbirum baatin nag xamuñu ko, sëriñ bi nga xam ne moo ko xam moom lañ koy bàyyee. Waaye mbirum saayir mi nga xam ne moom la ñuy dundee ci àdduna mooy dongab Sëriñ Saliou. Dong yi am na ci ñoo xam ne mën nañoo jiite Sénégal ci wàllu xam-xam ak ci wàllu gépp koo xam ne mënees na ci jiite am réew. Ndax sëriñ bi ni mu doon doxalee daara ji gouvernement la. Masalan gouvernement day am président, am ay ministre, am ay directeur société, am ay directeurs généraux, am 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 am. Daara ji noonu la demee woon, ndax day am jëwriñ, am topp jëwriñ, am toppaat, am mbay bool, am tàngaleur, am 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 am. Nga xam ne maanaam képp koo indi ci daara ji tey, boo indi woon ab tuut tànk tey ci daara ji, bu subaa bu añul sax xam ne ki muy laaj añam. Te loolu nosub Sëriñ Saliou la.
Waaw, loolu it sëñ Saliou dafa amoon benn mbir moo xam ne ñun xëj na bi ñu yeewee ko sax am nañ ci ak njàngat, xam ne xëj na loolu jublu gi la, mooy communication donga yi ak yeewuk donga yi ak bëggante gi. Loolu dañ daan def at mu jot, dañ daan tas néeg yi dañ ko daan tas. Nga xam ne maanaam tey buñ ma joxoon néeg bii, man dama fay am ay gone. Gone yooyu kenn ku ci ne dafa am tàngaleur, am mbay bool, am ki yor nag, am ki nga xam ne mooy bale néeg bi. Kooku saa bu yeewoo, xale bi ndaw bi saa bu yeewoo day xam ne bale néeg rek ko war. Moom bale néeg moom heure bi saa bu jotee rek da koy def. Ki nga xam ne mooy tàngaleer bi it moom day xam ne saa bu xëyee suba jël café gi tàngal ñëw séddale ko nit ñi rek moom moo ko war. Te kooku it am na ci leneen, ndax moom it fi mu ne xam nga li gën a am solo ci wet googu, tàngal café googu noonu, xale yi dañ cey demoon ba am ci maîtrise boo xam ne fi mu ne nii bëri na ci dëkk yi, kër yi fooy dugg, jigéen bi segg café chaque jour boo ko ne woon baraada café lan moo koy segg wala lan moo koy suukar du ko xam. Waaye xale yi dañoo demoon ba nga xam ne dañ cee amoon benn xam-xam boo xam ne bu ñu ubbee gaal gi, bu ñu tibbee suukar, tibb kii tibb, dañuy xam kopp baraada suukar digg koy suukar, kopp café nangam moo koy def nangam, te da ciy yem sek. Waaye fi mu ne nii loolu benn xam-xam la boo xam ne te lu toll ak ay 10 nit wala 20 nit lay xëy xelli, te da koy maîtriser, da koy tollale kii war a am digg kaas, kii war a am kaasu fees, kii war a am nangam, ñëpp kenn ko xale bu ndaw da koy xam. Saa bu xëy nga xam ne loolu mooy liggéeyam. Ak tamit leneen loo xam ne chaque jour day am ñu jóge ci àll ba comme ci néeg yi ñëw ndaggaan si, te ñooñu da leen di sóor. Nga xam ne daal maanaam kooku day jàng maîtrise foofu, day jàng it xol bu toj foofu, ndax nga xam ne maanaam da ngaa war a seggal seen waa néeg, am ñu jóge ci àll ba ñëw war a taxaw, yow yaa ngi gis kenn ku la rus nga fa, koo xaw a ragal nga fa, koo xaw a nangam ak nangam, te da ngay maîtriser lépp, fexe ba mu rafet te kenn du ci ñaaw. Ka nga xam ne moo yor añ bi it chaque jour noonu, moom bis bu set day xëy raxas boolam dem ràññee añam. Saa bu ñëwee day teg woo ñëpp ñu ñëw, ku ci manqué it danañu fexe tibbal. Tibbal moom defe naa ñëpp xam nañ ko, danañ la tibbal ba nga jot sa añ te coono du ci am, dara du ci am. Loolu it dafa amaat beneen mbir mu ci nekkaat. Kooku it am na ñu doon wax ñoo xam ne ñooy ndaggaan añ, ñooñu dañuy jógee ca barab ñëw, te noonu la ñuy taxawee tibb di sonal nit ñi. Nga xam ne maanaam yow bu sa xol toju dëgg-dëgg foofu dafa am lu mu fay laaj, day toj xol. Ndax yow li nga xam ne maanaam ñëpp lañ ko séddale, kële bàyyi wàllam ñëw fii ngir bokk ak yow, après jógewaat foofu dem ngir te da ngay xam ne wàllam ma nga fële, waaye yow da ngay maîtriser loolu ba doo doon dara ci yow. Nga xam ne loolu daanaka ak lu ñuy wax siis sax da koy dindi ci yow, li ñuy wax ak mokk da koy dindi ci yow, li ñuy wax ak toj xol da koy def ci yow. Nga xam ne maanaam loolu dafa doon lu yéeme. Te it loolu bu ca jógee, jëwriñ jooja dafa am topp jëwriñ boo xam ne moom mooy yoraat xale yi ci biir. Nga xam ne li ci ëpp liggéey bi, li ci ëpp daanaka moo koy yenu. Loolu it buñ demee ba at jot dañ koy tas. Buñ ko tasoon comme tey man sama néeg ak sa néeg, jëwriñ bi ak topp lañ fay bàyyi, xale yëpp dañ leen di jëlaat tasaat leen ci biir néeg yi. Nga xam ne man bu ma la miinoon damay xam aas dafa weex, damay xam aas dafa baax, damay xam aas boo ko defee lii mu mer, aas bu ma defee, nga xam ne da ngay moytu. Léegi moytu boobu ci ngay jànge nit, Ci ngay jànge nit, nga xam ne nit ku ne boo ko ne jàkk rek, boo ngeen jëflantee rek di nga xam fu ngeen war a mën a ànd te doo ko lor, du la lor. Loolu it sëñ Saliou da ko daan def, mooy tas néeg yooyu nga xam ne damay nekk ci néeg at maîtriser ñëpp seen jikko, mu jëlee ma néeg boobu yóbbu ma beneen néeg, ma nekkaat ak ñooñu noonu, balaa ma leen di xam ci 3 fan yeeg ñeent jàpp lu ne dina ci xew nag, waaye diir bu gàtt dama leen ciy miin, dama leen ciy miin miin goo xam ne day jéggi day. Léegi loolu boo ko defee ay at at at, boo génnee daanaka dara du la jaaxal, daanaka da ngay am jikko joo xam ne day nu nit dikki rek da nga koy mën a, da ngay mën a ànd ak moom, nu nit dikki rek da ngay ànd ak moom.
Sëriñ Saaliw jooy naa ko jooyu xol yu faar, man ñàkk naa wursu faar, jant la moo tax mu muur teeru biddiw yow xamal xamal Sëriñ Saaliw sunu cër yi weet, xol yi weet, daara yi weet, kër yi weet, yëgal ni tey jii fépp weet, kuy wetile te amatul.
Moom la ci gën a kiimaane si wàllu social ak yërmande, moom da doon dox si yërmande. Yërmande da ciy jeex, boo tuddee sëñ Touba xolam jeex. Sëñ Saliou ma ba ma njëkk ci kenn koo xam ne mi ngi woon fii si Daaru Tanzil, dafa jóg yor yor comme nii, mu lal deram comme jamono ji ni mu tënkoo, mu ni bis ni ki tey de lii may ñaan Yàlla sun borom laa koy ñaan, Yàlla sun borom laa koy ñaan. Lal ab deram, julli ñaari rakk. Bi mu jullee ba noppi mu wax ci ittey àddunaam, waqi tifli suul, daal di lemaat der bi. Mu ni lii de bu doon leetar bu may bind Yàlla sun borom laa ko bind, waaye sëñ Saliou woo ko tontu. Bisub keroog Sëriñ Saliou 12 nag la rey. Mu ni koy jox ndawal ci kër yi nii na nga ko jox lu ko mat njël, ñuy peese par 5 kilo sarse si oto yi. Mu yónnee si magasin yi oto sarse ceeb yi, oto sarse dugub, mu boole ci ay ambalo. Kooko doon wax loolu bi ñi doon séddale bi ñu duggee Daaru Tanzil, ka njëkk a jox bokk na sa ka ca toppaat si koñ ba, fekk ñu ni fee de kilifa nga fa, te kooku tamit mel na ni mat naa gestu. Gaa yi taxaw nuyoo, ñu ni kat ñun ndawi Serigne Saliou lañ, dafa am xéewal gum ñu yónnee woon ñu koy jox askan wi, te yow kenn gënu la cee yey. Daal di koy wàcceel saakub ceeb, saakub pepp, jox ko 5 kiloy ndawal, jox ko ambalo 25 000. Saa waay dafa yuuxu ni man kat Yàlla laa doon waxal waaye Yàllaa ma tontu. Kon loolu leer na. Ba mu jógee foofu ci hôpital yi la dem. Hôpital yi mbooleem malade ba mu fekkoon keroog nga tëdd, ñii am nañ 100 000, ñi ci des am 50 000, ñi ci gën a ndaw am 40 000. Social rombut foofu si koo xam ni déggoo ko déggu la. Mu jógeeti foofu dem ci forage yi si àll bi. Forage bu ci ne la gën a néew, maanaam day dafa daf leen di wàccel 500 litres gasoil, kenn ku ci ne ñu bàyyi la fa 300 000 pour nag yi naan. Bu lee jeexee nga dem jëndiwaat gasoil pour njanaaw yi ak kii man di kii. Xam nga loolu doy na kiimaan. Serigne Saliou jóge foofu, moom day dimbali bay dimbali état. État day paan, Serigne Touba, Serigne Saliou di génne ay millions ak milliards muy dox ci suuf. Li ngay dégg ci kaw ak li doon dox ci suuf bokkut. Toujours alalam mi ngi génn di dem, bëggul kenn bëtam xonq. Nit nag ñaar moo ci am, muy ngor ak jom ak fulla, te dafa bëggoon ko ko am. Nit day am ngor, am jom, am fulla. Lii tege woon na ci. Ma wax la benn ba ca toppaat tamit, li muy dugg dugg ci askan wi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñii mu njabootu Sëñ Tuubaa gi mu seqal fàttewu leen. Moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Waaye kër gu ci ne xéewal yi nga xam moo bàyyi ko ci taalibe yi di ñëw ngir jëmmi Serigne Touba, Serigne Saliou noonu la ko bàyyeewaat xel tamit njabootu Sëñ Tuubaa gi mu ko seqal.
Maanaam wàllum social moom sëñ bi da ko fonkoon lool, muy dimbali nit. Ndax wax dëgg Yàlla ku xam Serigne Saliou xam ko ci yërmaane, te nit ku am yërmaane rek chaque jour sam xel mi ngi ci social.
Bu dee social, dund yi nga xam dañ ko daan joxe xel comme ni mu ko daan joxe xel comme fii ci dëkk bi noonu la ko daan def, ndax sancaan yi da daan jël ay otoom bàyyi ba ñëpp tëdd mu woo leen defal def ci la nga xam ne ab dund la wala lanu yellool ku ne mu yóbbu la ko fa nga nekk te kenn du yëg. Ndax li sëriñ bi daan jëf ci dëkk bi ci li nga xam ne ci wàllum social la, du loo xamante ni dañ koy wax ak wala ñu naan sëñ bi awoon fii, déedéet. Ba tax maa ngi dégg ñu ni comme ay seng yu ma déggoon ñu ne xamu fu mu jógeeti woon yuñ dajale woon sëriñ bi biñ ko dajalee ba pare mu bëgg koo jox waa ñi nga xam ne ñooy sancaan yi, am na yéene jox leen ko waaye bëggut ñii am ñii duñ am. Dégg naa daa jël seng ya yóbbu ko ca foofa rek wàcc ko fa, ñu koy jël ndànk-ndànk di ko jël ndànk-ndànk ba muy jeex. Ba boo gisee mu def loolu mooy bëggut woon a dem di ko séddale ñii duñ am ñii duñ am, waaye am na yërmaane joo xamante ni xañ na noonu rek la ko mënoon a defalee. Waaye wax dëgg Yàlla maanaam sëriñ bi yërmaane moom foo ko takk daal weesu na ko wax dëgg Yàlla ci wàllum social, wàllum dimbalante. Ba tax na dongo yi ñun moom la ñuy roy ci loolu. Ñun ñii fii ma wax ak yow nii, képp ku ci am ngénte wala nga am tudd, ñun ñoo cay nekk taxaw ca, ñooy nekk ca waañoo, ñooy nekk ca lépp. Ba tax na danañ la yéene loo xamante ni xañ na maanaam dañ toll foo xam ne ñun day mel ni ñoo bokk ndey ak baay comme ni ko sëriñ bi daan waxee. Ndax fu ñu toll ñoo ngi nemmi konte, fu ñu toll rek ñu ngi xool kenn ku ne la nga xam ne yaa nga ca, ñu ngi ñaan pour mu avancer ngir ñun ñëpp ñu bokk amandoo. Ndax bu kenn amee ki amul rek dana nekk loo xamante ni dana yéeme daal.
Nag noonu ma ko yéeme ci sëriñ bi moom loolu la ko Yàlla defal. Li mu wax ne Yàlla sëriñ bi dëppale gi Yàlla dëppale lépp lu mu bëgg mu dëppale ko ak mbiram, loolu Sëriñ Saaliw Yàlla da ko defal. Ndax day mel ne nit boo xam ne yërmaande gi nga xam ne dafa nekkoon ci moom, Yàlla ñi mu ko doon wommatal ñu yittewoo yërmande lañ woon. Benn muy xale, benn muy mag mu néew doole, ak ab jàmbur boo xam ne day sàkku. Bokk na ci Sénégal gi boo ko dee xool li fi ëpp ci ay jumaa moo ko tabax. Man diglu naa mag moo xam ne daan na toog ci moom mu ne lu ëpp 10 yoon yónni na ko ci ab lim boo xam ne lu néew ne mën na 100 million mu takk ko jox ko ci ndax ci ay jumaa la ko jëmale. Te ba noppi mu booleel ko ci boo demee na nga fexe ba jox leen ko te bu ma ci feeñ. Loolu lu feeñ ci mbiram la. Te it bëri na Tuubaa gi ñu fi nekk ñoo xam ne ay kilifa lañ, yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ te néew doole. Seeni barab yi ñu dëkk moo leen ko tabaxal fii mu ne. Bokkoon na ci tamit ay ndimbal yoo xam ne moom da ko waroon te warlul ko képp koo xam ne da nga koy tuddoo te man ko, mu la ci daan jox ndigal weer wu jot nga koy def. Loolu moom lu fesoon la ci masalan di jël ay buñ bàyyee mbay mi xel koom ba noppi pepp mi noonu mu ko doon jël di jël néew ji doole yi di leen ko séddale. Loolu daanaka def na ko ay ati at. Te it daan na wax ne fépp fu ngeen gis nit ci biir dëkk bi mu néew doole, bu leen xaar mu leen koy wax, ñëw leen wax ma ko, ma toppal leen ko. Ba boo demee fu mel ne Jannatu Maxwa, am na magasin bu fa nekk, yaakaar naa sabab bi waraloon magasin bi loolu la, dund bu ñu fa daan dajale boo xam ne dañ ko doon séddale néew ji doole yi. Ndax xam nga Touba ci jamono boobu noonu Jannatul Maxwa ak li jëm côté boobu moo doonoon sancaan bi. Magasin boobu li ko sababoon loolu la, maanaam ñu fa daan def ay pepp moo xam ne ak ceeb boo xam ne ñoom dañ daan xëy di rang ñu leen koy jox rek, ñu leen ko jox.
Dimbalante te da ko yëbale woon ci am murit ak tijaan ak yëpp, yëbale ko ci moom, ñëpp la ko yemale woon, ñëpp ñi tey jógee fay dikk ñu ko sama suñ jàkk sàngam wala jumaa sàngam da la ñuy defar, bu la joxee lam lay jox du ci xaj, lam lay jox du ci xaj. Am na kilifa diina gu mag gu doon nettali fii nii ba mu ñëwee di ko tàggoo, ah comme ça jafe-jafe dëkk bi naqari bi pour bëgg na dem benn dëkk, ba mu dikkee la ko sëñ bi jox, dégg naa la ko sëñ bi jox mën na cee toog ay nangami weer weer weer, te lépp sëñ bi dafa bëgg mu toog comme ça ni Tuubaa amee sutura, kilifa yi am sutura, dafa bëgg yeneen wàll yax su nekkuñ ci yoonu murit it ñoom tam Yàlla def lu ñu am sutura ba toog nit bëgg a toogee nga xëy ñoom ñëpp la laa jàppale moom. Boo demee ci kii nii rajo télé rajo yi bare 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 fi ne tabaski bu saana jot ñu ëpp moo leen joxum tabaski, kilifa diine yi su bokkuñ ci yoonu murit ñu ci ëpp moo leen léegi moo leen daa joxum tabaski. Waaw, ak dëkk bi nit ñaare ñaare da daa toog bu guddi mu jël sarse ab saako ay oto dem ba ci digg sancaane tàmbali fi séddale. Te loolu nag fi ne bi mu demee bay bëgg a génn àddina fi ne nii doong def la ko.
Ba mu demee ba bëgg a génn àddina, loolu def na ko. Waaw, duy oto ak pepp ak ceeb ak yëpp, dem ba ci digg sancaane fa xasi fa la yaakaar ne fii fa la jafe-jafe yi ñoo ñuy ëpp jafe-jafe, mu tàmbalee fa séddale dimbali. Waaw, moo tax ko ñëpp ko jooy, waaye néew ji doole yi ñoo ci raw. Ñëpp ko jooy si waaye ñun néew doole yi ak gone yi ñoo ci raw di ko daal.
Est tombée tard dans la soirée du vendredi, tel un couperet. Et c'est en ce moment précis que la ruée vers la ville sainte a commencé. Tous les chemins mènent vers Touba.
Te Yàlla jël na bàyyi soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Te Yàlla jël na bàyyi soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Wabliyal ilma sayya wal amal asali allazi yukammilu al amal. Wabliyal ilma sayya wal amal asali allazi yukammilu al amal. Sëriñ bi nax nañu ba génn àdduna, wallaay lii de metti na ci àdduna. Sëriñ bi nax nañu ba génn àdduna, wallaay lii de metti na ci àdduna. Te Yàlla jël na bàyyi soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Seexul Xadim bi noon na bis ab leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër, dan ni ko foo xamante ni Seex Saaliwu wattu na alxuraan jox ko ko Saaliwu. Keroog ba Seex Saaliwu wattu alxuraan, sëriñ bi woo ko jox ko leetar bee woon, dan ni ko Seex Bamba sa baay moo la ko jox, moo ni ma woon boo mokkalee naa la ko jox. Sëriñ bi yar leetar ba xam la Bamba wax, ba noppi seex ko yoy ko wannu ko tërëx. Ku nekk ñëw na bëgg a xam la mu ca wax, sëriñ bi lànk kenn xamul la mu ca wax. Bu doon tagi tasaare baatin kon mu siiw wala mu bëgg.
Man sunu waa kër ñoo ma ko njëkk a yëg, waaye nanguwul ma ko war a wax. Xëy na tamit ci mbedd mi laa ko yëgee, ndax gis naa ñuy def seeni kii, ma génne ci mbedd mi, ci mbedd mi laa ko déggee. Waaye duggaatuma ci kër gi, dama wéy noonu rek dem. Maanaam daal ca ngoon ga laa koy doog a yëg, laay doog a gëm ne daal dëgg la daal, bu dee dëgg rek neex Yàlla. Maanaam dem nañ ba julli toog sànn, may doog a xam ne mbir mi moom lu am la. Waaye li may nekk ci jumaa jeeg ak di nekk kër sëñ ba di kii yëpp, maanaam damaa jàpp ne maanaam lu war a lu xew la nii rek, waaye amoon yaqiinu lii moom dëgg la. Waaye bi ñu julli toog sànn nag la ma def aw tàngoor, ma xam ne nag yëf yi moom lu am la. Xam naa daal dëgg Sëriñ Saliou daal moom mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Bu dee dañ koy gàttal rek, ndax xasida gi mu daan ñaane sax mooy xasida gi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa di ñaanal mboolem luy dund, lu amul ruu rek tey dund. Yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamial wara yaa haadiyan rada, muy yaa rahmaanu yaa rahim, xasida gi tënkee yaa rahmaanu yaa rahim mooy rabbi ma isra, nga xam ne bu ca masaan àgg sax da koy baamtu ba nga xam ne kii yërmande Yàlla ci kaw suuf la.
Waaw, def na yëg-yëg bu rëy ci man, ndax loolu daf ma fekk hôpital, daf ma fekk hôpital. Moom sama waajur laa fa nekkaloon, mu nëbb ma ko nag, yax naa koo yëg, waaye nag dafa mel ne man dama ko yëgoon ci yaram. Man maa toog ba mu yàgg rek ma ne ko dafa ndax dafa am lu xew. Mu ne ma waaw, dama la ko doon nëbbu de, waaye day mel ne Sëriñ Saliou moo fi jóge. Keroog nag moom daa mel ne ñetti fan yooyu moom xamaatuma ci sama bopp dara. Ñetti fan yooyu mën naa ne nit ku xamoon laa koo xam ne dama, ndax boobu fi ma tëdd mën ma fee jug ci saaret boobu. Dañoo jamono boobu dafa fekkoon ñuy accident bi moom lañ doon door a def. Fi ñu tëdd mënuñu fee jug wax dëgg Yàlla, waaye boobu tiisoon na ci ñun lool, ndax ci jamono boobu moom liñ mësoon a gëm moom mooy moom du fi jóge. Waaw, liñ mësoon a gëm moom mooy moom du fi jóge.
Mooy lu rëy lu métti ci man. Li ma njëkk xalaat booba, xam nga li ma ci gën a ne diis mooy xel koom laa ci doon xalaat ak donga yi, xel koom ak donga yi. Bi ma ci xalaatee ci xel koom ak donga yi, mel na mag ni ma dëkk sàngam ak dëkk sàngam de ay cedoo ko sa can te ba fi mu ne nii nii wax nii géntagul. Léegi kon nag léegi aw wàlliyu nit ku baax koo xam ne dafa sanc dëkkam, Yàlla ak yonent bi digal ko ni muy sanc dëkk muy gent.
Waaw, xam nga Xelkom ñu bari bari tiital ñu ci defe ne day dellu ginnaaw. Fi ne ba suñ ba mu fi jógee Xelkom 15 daara la woon. Suñ Seex fi ne boo demee doon na ci juróomi daara, fi ne kon léegi 20 daara la. Boo demee ñun ñi nga xam ñoo fa nekk laa jàngale nii, boo fi jógee nii maa ngi lim ba tey lu mat 30 daara yoo xam ñu ngi ci dëkk bi nii, te ñëpp Xelkom lañ génne, te loolu lépp ci Xelkom la. Moo tax kon bi sama xel doon tiit noonu comme ça Xelkom nu Xelkom yi def ak donga yi, ba ma mag moom waxee loolu ni ma dëkk sangam ak dëkk sangam day ab cee doo ko sañcal. Te ba fi mu ne nii fii ne nii may wax nii dëkk yooyu muy dox daa ni ma kon ku lu mel ni Sëñ Tuubaa mënut a sañcu dëkk, Sëñ Tuubaa suñ së mënut a sañcu dëkk muy dellu ginnaaw wala mu fi jóge dëkk ba di raaf. Waaye fi ne nii boo demee Xelkom noonu la, fi ne nii gisoo ko yokkutee fa am, waaye fi ne wàññi ko amu fa. Ndax suñu seex doon woon ci juróomi daara, ndax boo demee Daaru Xudoos dafa tabax na ci kanam, nga dem Tuubaa Xelkom mu def ko noonu, ak Tuubaa Daaru Sakkoor ak yeneen tabaxaat yooyu yëpp, kon yokkute la.
Ñu mu fay jàngale alxuraan ak xasida. Man it ma bokkoon si ñi nga xam bi mu leen wooyee ñoo doon séddale nag yi ak xéewal gam fay joxe. Loolu moo ma fa yóbbu woon. Ba Yàlla dogal ba ma demee ànd ak Saliou Dieng chef de village, ñu ànd fii ci hôpital bu bees ba waa commune rurale bi ñoo ko tabax fii si marché bu bees ak benn ma nga fële ci marché Umul Xuraa. Léegi nag kenn ku ci ne mu ay xibla def na ko Saam, Mbusoobe, Lansar ak fii Touba Buxatul Mubaarak, mooy Saam daal. Léegi fenn fu ci ne yóbbu na fa ñeenti nag ak ceeb ak diw ak jox leen lu ëpp 200 000 ci xaalis pour ñu boole koog lii pour man koo terere ñiy jàng xasida ak xam alxuraan. Yàlla dogal boobu man fee nga ma daan fekk Daaru Tanzil fa laa jógee, ma xëtt si Baay Faal gi, oto sëñ am sa mu sëñ sooy bu moo ma indi fii. Biñ fi nekkee ba guddi keroog xaalis bi sëñ Saliou joxe woon ma fay jóge keroog, sëñ Abdou Samad ak sëñ Fall mu sëñ sooy bu fa lañ naane kafe. Te booba fekk na ci biir kees gi sëñ bi soppi na, xam naa ne booba lii xew xew na, ñu koy romandaat di ko nëbb. Mais waaye biñ demee ba 1 heure de matin nag fekk nag ñëw naa fii nag ndigal li sëñ bi waxoon ñu war koo jëfee, ñu rendi nay yi. Bi ñu rendee nay yi te ay minute 0 heure jëm 1 heure, yëf yi mel ni aw xiin woo xam ni dëkk bi di riir di ñëw. Ñu ne ah, ñu ku ko yëg rek di wax ko soroom, ñu ne ah, ku baax ke de moo fi bàyyi ko. Man it tekk tudd Yàlla. Man amoon naa dëgër ak yëg-yëg goo xam ni jële naa ko si moom. Nekkul lu ñëw rek yëngal la, nekkul lu ñëw rek yëngal la. Ñii ku ñii bëgg a jaxasoo bëgg a def, man leen taxaw leen te ànd ak sama sago ni leen lii dafa bokk si ndigal li Serigne Touba mujjee joxe. Moom mii ñuy wax ñii tey de moo ñu sant lii, te da ña xam fa mu jëm ak ñaanal boppam moo waral lii. Kon di buñ ci soppe dara, yéen ñi war a defar nay, defar leen nay. Ñi nga xam ni jàng alxuraan ak xasida moo taxoon buñ agsee nañ defar baas yi ñu toog jàng. Ci guddi gi bañ defaree li ñuy defar lépp fala ba lenn ci ne dem fa mu war a dem. Fii ci hôpitalu Sam bii fi laa jógee doxe xëtt Baay Faal gi wuti waat Daaru Tanzil. Bi may jéggi tëli bi tolloog hôpitalu Njaay état Samuel Sarr, ci la Ablaye Wade di dugg si. Ma taxaw nga xam ne nii lañ ma rombe, waaye teewut ba fii may wax ak nii may wax ni amul lenn lu yëngutu si man. Ndax man kii ñuy tudd de, ndax loolu daa doon loo xam ne mu ne su koo ñàkk tudd, waaye moom nekkul ko fiy jóge, moom du ko fiy jóge. Moo tax ma yëf yi bu fekkoon ke nit ku ma doon waxala wala dara, na ma fekke woon bu ma doon naan café dinaa naan café, su ma waroon a waxtaan ak yow dinaa waxtaan ak yow, te xam ne lii dañoo def yëfi nit rek, waaye moom du fi jóge tey, du fi jóge ëllëg. Dal googu laa am ba mën a régler sama bopp, amul leen lu may déranger, amul leen lu may yëngatu, te xam ni Serigne Touba Serigne Saliou tey la fi gën a ne, tey la gën a man booram, tey lam noonu moom faaw dañuy ànd rek. Loolu yi mu waxoon ba ñëpp di ko bàyyi xel, loolu yi lay jëfandikoo.
Yéen.
Li ma sëñ Tuubaa jiital ci yéen.
Dama koy ànd ak yéen.
Dama koy ànd ak yéen rek.
Ci kaw.
Ci kaw.
Ñu jiite moo ma jiital.
Ci kaw jiital gi mu ko jiital.
Ngeen topp ma.
Ngeen topp ma.
Mu ñu ma gees rek.
Bu ma jiitoo.
Dama leen di gees rek.
Di leen geesu rek.
Bu ma leen séenul taxaw nekk leen.
Bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek.
Bu ma seen gisuma mu dëpp daje yéen.
Bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen.
Baax di leen sant, di leen gërëm. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu am solo bi ñu leen doon présenté, di benn documentaire bu ñu doon def sur la vie et l'œuvre de Serigne Saliou Mbacké. Comme ni ngeen ko gisee, ay donge Serigne Saliou ñoom ñoo doon def témoignage yi. Ki leen ko doon présenté nag di fondation And Jëfal Serigne Saliou, ñoom ñoo leen ko doon présenté, di kuréel goo xam ne taxaw na fépp ci biir réew mi, waaye ñu ngi fépp ci bitim réew. Képp ku ci bëgg a bokk nag yomb na, numéro yooyu affiché ci noonu écran bi moom ngay contacter. Contacter rek dina la wax ni ngay def ba bokk ci. Bu ko defee fondation bi ko tax a jóg rek mooy liggéeyal Serigne Saliou ci ndona lim fi bàyyi, topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, fas yéene koo liggéeyal ci daara yi ak donga yi, fas yéene koo liggéeyal ci jaami Yàlla yi suñ ko Serigne Saliou daan defee si social ci lépp. Fondation And Jëfal Serigne Saliou fas na yéene taxaw si, fas na yéene ubbi ay buntam ci képp koo xamante ni soppeek Serigne Saliou nga ak foo ko mën a soppeek foo mën a bokk rek, fondation And Jëfal Serigne Saliou mi ngi la ci xaar. Di wax ne nag ginnaaw bi ngeen bokkoo ci fondation And Jëfal Serigne Saliou bi, mbir mu murite la, ndax gis ngeen sol yi murite yooyu nga xamante ni mooy tën yi, ni ko góor ñi amee noonu la ko jigéen ñi amee. Kon ñi ngi wax ne ñëpp rek ñi li tàllal loxo ci ñi ñëw bokk ci fondation And Jëfal Serigne Saliou mi nga xamante ni yitteem du lenn lu dul liggéeyal Serigne Saliou.
Te Yàlla jël na bàyyi soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Te Yàlla jël na bàyyi soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Wabliyal ilma sayya wal amal asali allazi yukammilu al amal. Wabliyal ilma sayya wal amal asali allazi yukammilu al amal. Sëriñ bi nax nañu ba génn àdduna, wallaay lii de metti na ci àdduna. Sëriñ bi nax nañu ba génn àdduna. Sanc njurul moo sanc ndooka ak lagaan ba jàpp ndal, moo sanc ngaabu, sanc Tuuba ngeejaan, moo sanc ñaaru Mbàkke, moo doy keemaan. Lu ëpp fanweeri daara ci réew mi, Sëriñ Saaliw Mbàkke def na ko fi muy lu yéeme. Jéemu may di wax mbaaxum sëriñ bi cew kayit mbaa di kolim ci sëñ bi. Ku xasa wax day wax a wax ba jeexal, ku xas ni day bind du mas di yeggal. Liggéey bu mujj bi musum bu Tuuba, kenn mësu koo gis ci fu dul fi Tuuba. Def na ci 10 milliard ba toxal ca 4 milliard Mbàkke moo raw gaaña. Mu dooro taalibe yépp maase, kenn gisatul lu dul dem fa siyaar si. Ba liggéey bi mujj di lim bu yaatoo 100 milliard ba tegal lu yaatu, mu jëm fa ca la liggéey bi daa.